Jullee suba ba diggante boobu, xam nga dañ koy sib, dégg nga. Bu jullee takkusaan, xam nga dañ koy sib ba keroog jant bi tàmbalee suux. Bu tàmbalee suux nag ba keroog muy suux ba jeex, day xaraam, xam nga, naafila. Bu noppee ñu sibaat ko ba timis, bu dee ci Malikiya. Nga xam ne kon asaka itam fi ne am na loo xam ne boo ko amagut sañoo génne, waroo génne asaka, xam nga, boo amul nisaab te amul at itam ak yeneen demee. Aj Màkk itam dafa am waxtu wuñ koy def. Fi ne tey boo ne woon naa aji ci beneen bërëb bu dul Màkk, xam nga tey amu aj. Jaamu Yàlla bu ci ne suñu borom da ko tënk, xam nga, ba mu des nag tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom suñu borom tënk ko, amutub limite, amut app, amul waxtu itam, waxtu wu ne mën nga ko def. Soxna Aysa radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daana tudd Yàlla ci jamonoom yépp, dégg nga, comme ni suñu borom waxe ne fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Maanaam anam yooyu rek moo am, benn nga taxaw mbaa nga toog mbaa nga tëdd, noo defee nag mën nga ci tudd Yàlla. Anam gu mën a doon rek mën nga cee tudd Yàlla, dégg nga. Kon Sayyidina Abdullah Ibn Abbas loolu la wax ne tudd Yàlla moom mooy loo xam ne suñu borom wutalu ko ab app, wutalu ko limite, tënku ko itam. Waxtu wu ne mën nga ko def, guddeeg bëccëg ak biir géej geeg biir jéeri jeeg, tukkeeg dellu seeg, moo nga ñàkk ak nga am ak xaal boo mën a nekk itam, nga wéradeeg nga bañ a wéradi, dégg nga, ci lu nëbb ak ci lu fes ak wax ci kaw ak wax ko, yooyu yëpp amatub tënk. Mooy genn jaamu Yàlla goo xam ne amatub tënk. Ku mel ne Ibnu Atala Sikandari, Ibnu Atala Sikandari moo wuutu Abul Abbasil Mursi, yaakaar naa ci tarixa ba, tarixa bi Saadali. Saadali xam nga mooy borom tarixa bi, ka ko wuutu mooy Abul Abbasil Mursi. Abul Abbasil Mursi nag, dégg nga, ki ko wuutu mooy Cheikh Ibnu Ataillahi Sikandari, mooy borom xikam yi. Sëñ bi doon ko tudd lu bare bare, ku jàmbar la, ku am influence la itam ci biiru sufiyanke yi. Ibnu Atala Sikandari nag moom borom xam-xam la ci wàllu fiq, moom la doonoon. Daana dingat sax nag sufiyanke yeeg yooyu, yaa ne gaa yi ñuy def kenn xam ko. Waaye benn bis nee na la ne naa dem seeti maanaam Mursi, yaakaar naa Mursi la, Cheikh Abul Abbas al Mursi, moo jumul moom la, ba xam li muy wax ak nu mu ko dajee, seet nu mu ko dingate. Nee na bi mu ñëwee ci jotaay bi muy wax ay wax yoo xam ni maanaam xam naa ne lii lu wér la, waaye tey laa ko mas a dégg. Maanaam tey laa mas a, ndax day di ay détails yoo xam ni maanaam mësta déglu mel noonu. Nee na bi mu demee ci guddi gi daanaka nelawul, di xalaat, di xalaat. Ci suba sa ma ne naa delluwaat ci jotaay sëñ bi. Noonu la mujjee dem ba. Waaye mi ngo kon kooku ku borom xam la ci wet yëpp, xam nga, ci jëmmi lislaam ji rek ak fiq ak borom xam la, jëmmi borom xam la bi mu daata doon ab suufi. Waaye bi mu ñëwee ba ci ba mos tasawuf, ba dund ko, ba xam ko, danaa wax ne tudd Yàlla, dégg nga, mooy bunt bi, ndax moo mën a dindi càggante xol ci sa xol. Waaw, boo gisee Sëñ Tuubaa, xam nga, murid yëpp ko njëkk a topp, da leen daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Maanaam murid aw ñamam mooy tudd Yàlla, maanaam moom nga war di añee, di ko reere, di ko ndékkee, ndax mooy dindi càggante, mooy mujj sa xol, maanaam suñu borom teew ci, nga xam ne Yàlla moom doo ko fàtte ci benn anam, ci jenn jamono, te itam mbir mu ne moom nga ci njëkk xalaat. Moom loolu nag la Ibnu Atala Sikandari wax ne tudd Yàlla mooy dindi, dégg nga, càggante xol ak fàtte Yàlla.
Yeneen kooku ab départ am baaxagul, maanaam doxagul, tàmbaleegut, xam nga. Dégg nga, moo tax mu daa wax ne ginnaaw falaysa wara dikri shay'un, maanaam ginnaaw zikr moom dara nekku fa. Qushayri yi loolu daa wax. Mbooleem jikko yu baax yépp itam, ndax fi ne yo dox jëm ci Yàlla fi ne ak àgg ci Yàlla du dara lu may nga doon yonente bi ca jikkoom yu rafet yooyu, ndax suñ borom ku la ko gën a jege rek moo la gën a rafet jikko. Fi ne jikko ak melo yi ak ay ak càng jikko la, xam nga. Yonente bi boo gisee suñu borom lam ko taggee du ay julleeg ay koor ak yu bare bare, yooyu yëpp lu am solo la, waaye loolu lam lay jural, xam nga, inna salaata tanha anil fahshaai wal, nu nga ko waxate, wal munkari. Dégg nga, maanaam jaamu Yàlla yi day jural, da lay jural jikko ju baax ak melo rafet, melo yu rafet. Melo yooyu nag zikr dafa bokk ci li gën a gaaw ci mën koo jëmbat ci sa xol, génne ci yow ak far ci yow jikko yu bon yi ak def ci yow melo yu mbaax yi. Moo tax Qushayri yi wax na ci bërëb yu bare bare ci mbirum zikr. Am na feneen foo xam ne da wax ne zikr mooy ponk bi gën a dëgër ci yoonu Yàlla, nga xam ne moom ñëpp a ci jàpp moom, wala yoo xam du tudd Yàlla benn yoon amut, mësta am. Waaw, moo tax tudd Yàlla bu dee ku mel ne Faxruddin Razi, Faxruddin Razi moom mën nañ ne ab ci borom xam-xam la bu mag boo xam ne def na ab tafsir bu mag a mag. Razi ci bi muy tafsir walillahi al asmaul husna wax na ca ne li mën a yóbbu nit ki sawara mooy sàggante, xol bu sàggan. Xam nga suñu borom keroog maa ngi ko doon jàng, wax na suñ ci Alxuraan ne wala takum min al ghafilina, maanaam suñu borom li mu bañ mooy xafla, xol bu sàggan nga xam day fàtte Yàlla. Xafla boobu, càggante xol googi moo la mën a tàbbal sawara moom, mooy yoonu sawara moom. Càggante xol nag li koy dindi mooy sikkër. Kon zikr mooy yoonu àjjana, xam nga. Loolu la, dégg nga, Faxruddin Razi wax, dégg nga, mooy boo bëggee teqalikoo ak càggante xol, nee na na nga fonk mbooleem bànneex yi itam, bànneex xol yeeg yooyu yëpp. Càggante boo amee rek bànneex xol yi, xam nga, maanaam bakkan bi day topp bànneex, bànneex xol yëpp nag yooyu li koy lakk ci nit ki ba mu dañ ci moom, nga xam ne yu bari da koy soof, loola mooy tudd Yàlla. Dégg nga, nekk noonu ku mel ne Ahmad Zarruq. Ahmad Zarruq it wax na lu bare bari ci zikr ak solo si ci ne. Cheikh Ahmad Zarruq dara wax ne loo xam ne mi ngi ko wax ci xawaayid tasawuf. Xawaayid tasawuf téere su gàtt la soo xam mën nga ko yër ci waxtu, waaye bu am am solo la itam ci wàllu maanaam tasawuf, ndax moom it day borom xam ci wet yépp, ci fiq ak ci tasawuf ak yeneen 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 fànn yu bare bare bari. Ahmad Zarruq dafa wax ne maanaam wax yi, wax ju ne dafa am xaasiye bu ci ne, dafa am jagle gu ci ne. Loolu su fekkee yàgg nañ ko wax, maanaam baat boo wax rek, baat boobu fi ne ci dëgg-dëgg jëmm la. Xam nga boo gisee sëñ bi wax ne tey boo waxee lu amut, wax ji day naaw a naaw ba àgg aras, day bëtt fi fépp dem ba àgg aras, ne ana kisbatu fulaan, maanaam man, maanaam kisba, maanaam wax laa joo xam ne ma du ma wax ju am, waaye nag diw ma wax. Xam nga loolu Yàlla ci Yàlla musal. Te moom fam la koy waxale, xam nga foofu dafa doy waar, ndax aras lay dem, xam nga mën na dem feneen. Xam nga ilayhi yasadul kalimu tayibu, xam nga suñu borom wax loolu, maanaam baat yi wax ji wax, xam nga ay jëmm la. Wa wajadu ma amilu xaadiran, jëmm yooyu nag baat bu ci ne dafa am jagley boppam, dafa am jagley boppam. Dégg nga, moo tax mu am jeexit itam, mooy tax mu am jeexit itam. Loolu nag Cheikh Ahmad Zarruq dafa wax ne wax jëpp ak jëf yëpp lu ci ne am na sa jeexiti bopp ak jagley bopp. Rawatina nag azkaar yi, zikr moom ak tur Yàlla yi ak mboolem li ñuy defee zikr, dañoo am ñoom it seen jagley bopp. Loolu moo tax ñu am jeexit joo xam dañ koy mën a def ci xol, ci leeral xol ak raxas ko ak dindi ci mboolem tilim tilim yi ak dàq mboolem jikko yu bon yi, tàbbal ci itam mboolem yi am solo. Loolu itam ku mel ne Abu Ali ad-Daqaq moom it wax na ne, Abu Ali ad-Daqaq wax naa ne mooy sëriñu Abdul Karim al-Qushayri. Qushayri moom it ku ci borom xam la ci fànn yépp. Abu Ali Daqaq daa wax ne zikr mooy ponk bi gën a rëy te gën a dëgër ci yoonu Yàlla. Waaw, nga xam ne ku ci jàpput, maanaam yoonu Yàlla mën na laa rëcc te doo ko yëg. Dégg nga, maanaam Abu Ali Daqaq sax daa wax ne maanaam Yàlla mënoo cee àgg te jaarewoo ko ci zikr.
Ci jaaree ko ci zikr. Dégg nga, wax ne zikr noonu wax mooy manshur wilaya, maanaam mooy signature wilaya bi nga xam ne tey mënoo am àgg ca sunu borom te amoo signature boobu, mooy jaaroo ci yoonu zikr boobu. Waasiti itam, al imaamul Waasiti itam daana wax ne ba tey li la mën a génne ci càggante yóbbu la ci teewlu Yàlla ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla mooy zikr, mooy tudd Yàlla kepp. Dégg nga, loolu ñoom ñëpp ba ci ku mel ne Shibli. Shibli daana wax ne ginnaaw suñ borom moo wax ne ana jalisu man dakarani, maanaam képp koo jataayoon rek am nga loo jariñoo ci moom, te suñ borom nee na boo may tudd maa ngi ñëw jataay yow. Ana jalisu man dakarani, xadis bi daa gën a leer ci waxi nii, waaye am na tuuti jafe-jafe. Am na xadis nag yoo xam ne moom ñoo bokk maanaa, nekke wa ana maahu ida dakarani, boobu mi ngi ci Buxaari, ak ma taxarrakat bi shafataahu, loolu mi ngi, yooyu mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Yooyu moom xadis yu wér la, mooy suñ borom day ñëw ànd ak yow ànd goo xam ni wuute na ak yim ànd ak yëpp, dim ànd ak ñëpp, gim ànd ak ñëpp. Xam nga am na maa yi xaasa boo xam ne keroog ñoo ngi ko doon wax. Loolu nag Shibli da wax ne képp koo xam ne yaa ngi, dégg nga, ànd ak suñu borom, am na jeexit jum lay jural, xam nga, te jeexit jooju, xam nga, li la ko may mooy maaya xaasa boobu. Maaya xaasa boobu zikr moo koy jur. Dégg nga, kon zikr noonu la demee. Loolu ba tey mënoon nañu indi ñeneen ku mel ne tey Zunnunil Misri. Zunnunil Misri moom it ca sufiyanke yu njëkk yi la, te doonoon ku ci nit Yàlla yu mag yi. Moom daana wax ne jëmmi zikr moom li tax mu am solo mooy moo la mën a, maanaam moo la mën a jural seey ci suñu borom tabaaraka wa taala. Seey suñu borom moom, xam nga loolu jubluñ ci seey ak jëmm nii, xam nga loolu ñi xamul ñooy wax noonu, waaye loolu mënta ne. Waaye li ñu jublu mooy maanaam sa lépp maanaam jeex ci Yàlla. Ni nga ciy jeexee mooy lan? Mooy sam xel ak sa xalaat ak sa lépp ci Yàlla lay jëm. Nga xam ne lépp looy def Yàlla nga cey bàyyi xel, looy gis moom nga cey njëkk a xalaat, lépp lu amit suñu borom ngay njëkk a xalaat ne moo ko jëf, maanaam coobareem ak kattanam ak melom yu sell yi moom nga gis ci lépp, moom ngay bàyyi xel ci lépp, moom ngay jëflanteel ci biir lépp. Koy jëflanteel it Yàlla ngay jëflanteel ci biiram. Su noonu Misri daa wax ne loolu nag la la ko mën a jural mooy zikr, ndax mooy jur xaybatu daakiri, dégg nga, ani dikri wala ani daakiri. Ku mel ne Abu Saïd al Xarraas moom it lu mel noonu la wax, wax ni tam ne zikr mën nañ ne mooy jur dëgg dëgg ngëm, ngëm gu dëgër dëgër ak xam-xam bu wér ci Yàlla. Loolu zikr moo ko jur. Dégg nga, Sahlu ibnu Abdillahi Tustari itam da wax ne dëgg dëgg topp Yàlla maanaam zikr moo ko jur. Fi ne ki nga xam du tudd Yàlla lu bari, topp Yàlla yi du saf ci moom dara. Daanaka dana julli, dana kii, waaye du amuk teewlu mbir mi. Daanaka julli ak ñàkk julli daa ñoo xaw a yem ci moom. Maanaam buy julli daanaka mook bu mu julliwut nekk ci marché bi wax ñoo yem, maanaam amul benn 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 différence. Boo bëggee ma am différence nag, maanaam zikr ga da ngay mos zikr. Boo ko defee ab diir, maanaam booy julli beneen cafka lay am. Boo tàmbalee julli gi, maanaam beneen cafka ngay julli wale. Dégg nga, loolu itam Junaydul Bagdaad itam loolu la wax. Moom yaakaar naa moo njëkk a wax baat bi ma doon wax léegi, mooy manshurul wilaya. Ad dikr huwa manshurul wilaya, fa man utiya al manshura faqad utiya al wilaya. Maanaam bu njëkk, maanaam buur yi buñ la bëggee fal wala ñu bëgg laa defal dara, ne ma ne nañ wàññi coow li, dañ lay bindal maanaam ci këyit, dañ la koy signé, dañ lay bindal aw këyit, signé la ko. Signature boobu, këyit boobu nag, fi ne bu ñu lay fal ci ba xam nga bu njëkk communication bi amutoon, fi ne bu ñu lay fal ci bërëb sàngam, aw këyit rek lañ lay bindal, waaye signature buur bi da ci ne. Boo ko yóbboo ci dëkk ba ne leen yéen maanaam léegi fal nañ ma, maa jiite dëkk bi, bu ñu la nee lu tax nga wane këyit bi. Këyit boobu nag moom la ñuy wax mansuur, mansuur bu njëkk. Léegi nag Junayd dafa wax ne maanaam këyit boobu nga xam ne moo lay dugal ci pal gi, loolu mooy zikkër, ndax këyit woowu ku ko amut mënoo am pal gi. Moo tax zikr itam ku ko amut mënoo am wilaaya, mënoo dugg ci wilaaya. Dégg nga, wa man suliba al manshur faqad suliba al wilaya.
Loolu itam ku mel ne Cheikh Abdullahi al-Xarrazi Razi loolu la wax, nee na dana wax ne adikru taamul aarifina billahi taala, aarifuna billahi taala seen ñam wi gën a neex mooy tudd Yàlla. Xam nga nit Yàlla dañu àgg foo xam ni dara du saf ci ñoom dara, lekk yi du neex ci ñoom, du neex ci ñoom, du leen saf dara, duñ bëgg a lekk, duñ bëgg a naan. Loolu ni ma ko waxee léeg-léeg, xëy na sunu kilifa yii fi mujj ku mel ne Cheikh Abdourahmane Masala bi ma doon tudd léegi, nga xam ne moom nun ban ko xamee ba léegi, nga xam ne jëmm joo xam ne daanaka maanaam xewlu bokkul ci mbiram, daanaka la muy xewloo yow 4 heures yi mën nga cee def lu xaw a jeg 100 te xam nga ndeysaan radiyallahu anhu wa arda. Te bu ngeen nuyoo, bu la ne nikk, nga xam ne góor nee na nikk ci sa loxo. Xam nga moo lay kooku, xam nga geneen dund am na lu muy jëfandikoo, ndax lekk moom boo ko def da ngay faatu. Xam nga moom dawul lekk, naan itam noonu, daana am 24 heures daanaka mën ngeen a toog, waaye ak naanam du weesu ñetti guux yoo xam ne daanaka bu nee bismillah daal di guux bismillah, daanaka boobu du ci jaarat moom. Nga xam ne dégg naa daana wax ne sax moom même bu wóorul day fàtte naan. Nga xam ne wér dem yi ci bari boo ñëwee dañ ko wax ne da nga manqué ndox wala yooyu. Maanaam ñooñu teewul, maanaam mi ngi doon dund, xam nga am kattanam, boo jëflanteeg moo xam ne góor nga jëflanteel, bu la ne nikk maan da nga xam ne borom doole ne la nikk. Loolu nag am na lu muy dund, xam nga li muy dund nag mooy zikr. Zikr loolu sëñ bi lu wér-wér la. Fi ne tey léeg-léeg maanaam boo xiifee dëgg dëgg wala nga mar, boo nekkoon di tudd Yàlla ni mën ngaa ne ba fàtte xiif bi ak mar bi fi ne, ak mar bi fi ne, loolu day am. Mi ngoog moo tax Cheikh Abdullahi al-Xarrazi Razi moo daa wax ne zikr mooy taamul aarifina, mooy dunduk, mooy ñamu wi gën a neex ci aarifuna bi lay. Xam nga loolu sax Sëñ Tuubaa wax na ko, ndax waalam bi anna dikra quutul qalbi. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa ko wax, maanaam jëmm ji daa am lu muy dunde, te mooy lekk yeeg naan yi. Ruux nag li muy dunde mooy tudd Yàlla. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, dégg nga loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. Ku mel ne Cheikh Faris al Baghdadi moom, dégg nga, moom it daa wax loo xam ne itam soriwut maanaa yi ma njëkk a wax, mooy xafla moom, xafla li ko mën a dàq mooy tudd Yàlla. Dégg nga, ku mel ne Muhammad ibn Xafif Sirazi moom it daa wax ne maanaam wuyug suñu borom, suñu borom nangul la, suñu borom nangul la, lenn rek moo ko mën a jur, mooy tudd Yàlla. Waaw, tudd Yàlla mooy jur sa digganteeg sa borom ratax ba boo ne ko yaa rabbi, mu ne la yaa abdi. Waaw, foo ko woowee mu wuy la. Lahu ma yashaa'uuna inda rabbihim. Waaw, ku mel ne Cheikh Abu Nasr al Jawhari itam danaa wax ne zikr mooy buumug Yàlla gi gën a dëgër, mën nañ ne mooy yoon wi nga xam ne tey boo ci jaaree doo sànk mukk, doo réer mukk, doo texee di mukk itam, ndax da lay jural bëgg Yàlla, te kii bëgg dootu gisati li muy jëf. Xam nga maanaam zikr lim jeex itam yi ëpp solo mooy da lay jural bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nag mooy feeg àggugoo ci fi ne say jëf day xajam, ndax sa bopp rek ngay gis. Boo demee ba bëgg Yàlla nag dootu gisati li ngay jëf, maanaam Yàllaay tax ngay jëf, te loo jëf xeeb ko, te loo jëf maanaam mu tuuti ci yow. Moo tax loolu nag la la ko mën a jural mooy zikr, mooy kaaraange gën a rëy. Ku mel ne Abu Abdurahmaan Sullami itam moom it daana wax lu mel noonu, daa wax ne maanaam zikr moo lay jural maanaam li ñuy wax shuhud. Xam nga shuhud, ma ne mushahada fi ne l'islam jëpp li ko tax a jóg mooy mushahada. Yonente bañ ko laajee mal islam, dafa wax ne al islaamu an tashhada. Xam nga an tashhada bokkut ak an tara wala an taqula laa ilaha illallah. An tashhada meneen maanaa la, xam nga maanaam shuhud nag li koy jur dëgg-dëgg mooy zikrullahi taala. Shuhud nag mooy li ma waxoon léegi, gis meloy suñu borom yi ak coobareem ak kattanam ak yërmandeem ak ci mbir yépp nag. Maanaam mbir mu ne Yàlla nga ciy njëkk a gis. Loolu bu jublu nga jëmm Yàlla xam kenn mënu ko gis. Loolu moom ku la koy wax it day wax loo xam ne xamul li xew maanaam, waaye coobare Yàlla ngay gis ak kattanu Yàlla ak jëflanteeg moom. Mooy aynama tuwallu fa thamma wajhullahi afa man huwa qaimun ala nu ko wax rek kulli nafsin, du noonu la, waaw, ala qaimun ala mi nga ala nafsi wala aw kama qaal. Waaw, am na feneen wax ne wallahu wa huwa bi kulli shay'in muhit, bi kulli shay'in muhit, yu demee noonu.
Ak huwa al awalu wal axiru wa zahiru wal batin, maanaa yooyu loolu lay tekki, mooy suñu borom ngay jëflanteel ci lépp. Dégg nga, loolu nag mooy dem ba suñu borom. Loolu nag sëñ bi mooy dëgg-dëgg wilaaya fi ne. Xam nga loolu sëñ Tuubaa bi mu koy wax, bi mu wax wusool àgg ci Yàlla, dafa ne àgg ci Yàlla mooy àgg ci di gis Yàlla ci lépp, di jëflanteeg moom ci lépp. Loolu mi ngi ci majmuwa bu mag bi. Loolu nag si ku mel ne Abu Abdurahmaan Sullami dara wax ne li la koy may shuhud boobu, mushahada, dégg nga, mooy zikr. Ndax suñ borom moom fadkuruni adkurkum, loolu la wax. Wax na ci yu bare bare itam, wax na jeneen wax, damay tënk rek. Ku mel ne Ahmad ibn Muhammad al Maskawi itam, moom wax na lu am yu bare bare ci mbirum zikr. Wax tënk bi mooy dara wax ne xam nga xel léeg-léeg day jeeñeer ay mbir yoo xam ne demewut noonu. Maanaam wëhmu dafa yomb. Wëhmu fi mu ne nit ki tey bu doon bëgg lëndëm mu nekk fii, xam nga daa am ñoo xam ne dañuy mën a tiit bu ñu nekkee fii ci biir lëndëm gi, dañuy jàpp ne am na kuy ñëw, dañuy jekkee yëg ne am na kuy ñëw. Fi ne loolu bañ ko yëgee rek day jekkee mel ne daa am lu yëngu nag luñ dégg, nga xam ne moom fi ne dara yënguwut, waaye moom xelam ci xel, loolu lépp ci xel mi lay jëfee. Loolu la ñu tuddee wax mu mooy da ko defee rek. Waxum boobu nag ak mboolem melo yi nga xam ne maanaam baaxul ak demewut noonu ak loo xam du dëgg, loolu li ko mën a dindi, lënt lënt yooyu li ko mën a dindi ci xel ak ruux ak doomu aadama mooy zikr. Loolu ku mel ne Abu Cheikh Ahmad ibn Muhammad al Maskawi loolu laa wax. Qushayri yi waxoon naa ko léegi, wax ne moom wax na ne maanaam zikr mooy buntu, mooy yoonu Yàlla dëgg-dëgg. Dégg nga, ku mel ne Cheikh Abdullahi al Harawi borom Manazilu Sairin, moom it wax na ne maanaam fàtte Yàlla ak càggante xol moom zikr moo ko mën a dindi. Dégg nga, Abu Hamid al Ghazali itam wax na lu bare bari ci zikr. Wax na ne zikr mooy tax sunu boroom mën a dëkke sa xol. Xam nga sunu boroom moom dem wax, sunu boroom xam nga amul bërëb, waaye xolub doomu aadama léeg-léeg sunu boroom maanaam mooy bërëbam ci waxin, maanaam du lu jege dafi wàcce loolu, wal iyaazu billah. Loolu benn borom suufiyanke sax mosu ko wax, seeni noonu rek ñoo leen di wax lu yu mel noonu. Waaye liñ ci jublu mooy sunu maanaam xol bi day mujj doo fàtte Yàlla, sunu borom moom ngay maanaam moom ngay gën a fàttaliku ci lépp, lépp lu xew moom ma nga xam ne moom ngay jëflanteel. Loolu lañ jublu ci xol boo xam ne suñu borom da ko dëkke, nga xam ne day am xudóor ma Allahi taala, teew ak suñu borom tabaraka wa taala. An taabudallaha ka annaka taraahu, ni ko yonte bi waxee, waaw, nag mel ne kuy janloog moom subhanahu wa taala. Loolu nag Abu Hamid al Ghazali, imaamul Ghazali daa wax ne loolu moom it dëgg dëggi, dégg nga, maanaam teew googu leen rek moo ko mën a jur, mooy zikr, tudd Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani itam wax na ne maanaam xol yépp ak xel yépp jàppal ne dañoo gumba, dañoo gumba. Bu ñu àggut ci gumba itam dañoo wànnent. Wànnent boobu ak ngumba googu nag la ko mën a dindi mooy zikr képp moo ko mën a dindi. Xam nga xol mi ngi mel ne seetu, ni ma ko waxee lu bari ba, xol moom moo ko seeto yam. Seetu xam nga léeg-léeg mu taq, bu taqee maanaam image bi ci tàmpe du leer. Fi ne bu xaree nii itam man mën naa jàkkaarloo jëm ji def ñaari jëm, nga gis fii gis fee, nga xam day mel ne ñaari nit lañ, xam nga loolu, nga xam ne lam gis leerul, xam nga. Waaye bu setee nag leer naññ nag, la cee tàmpe day leer naññ. Waaye seetu gis nga boo ko jëmaloon ci garab gi, garab gi képp moo ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci mbaar mi, mbaar mi képp. Boo ko jëmalee ci politique bi, politique bi képp moo ci ne. Boo ko jëmalee Sëñ Tuubaa nag, Sëñ Tuubaa képp moo ci tàmpe. Moo tax mbir yi daa leer, xam nga. Maanaam yow fu la neex nga jëmale sa xol, bu la neex nga jëmale ko politiciens yi ak mbër yi ak làmb yi ak yi ñuy wax ci rajo yi, gaa yi yi ñu doon bañ a tudd. Ñooñu képp ñooy ne sa xol, boo faatoon ñooñu cee ne, ñooñu ngay dekk waale, xam nga. Boo ko jëmalee ci Sëñ Tuubaa nag ak Yàlla ak yonente bi, ñooñu képp moo ci. Mi ngi mel ne on rajo yi, on bi xam nga da ngay bës di wëlbati ba mu yàgg nga jàpp foo xam ni, dégg nga, day jàng xasida, xam nga, waaye mën ngaa jàpp keneen koo xam ne yeneen lay wax. Xol doomu aadama noonu la demee.
Dégg nga, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani da wax ne maanaam lii dindi ngumba xol ak xel ak ruux mooy zikr, mooy zikr. Dégg nga, moo mën a wuññi xol, raxas ko ba mu leer naññi, nga xam ne boo leerug Yàlla da ciy mën a tampe. Dégg nga, waaw. Léegi nag bu ko defee nag, nee na bu leeree naññi nag, xam nga bu janloog jant bi, xam nga jant bi ci moom da ci daa tàmpe, xam nga leer googu da ci daa tàmpe. Nga gis jant bi mel ne mi ngi ci seetu bi, fekk jant bi nekkul ci seetu bi. Xam nga loolu mu ñuy wax xol bi, xam nga ak li ñuy wax ne suñu borom da koy dëkke, maanaam suñu borom nekkul ci biir, waaye xol bi daal leer ba xam nga seetu bi fi ne boo ko jëmale bi da ngay gis ne jant bépp tàmpe na ci kii bi, wala garab gépp mi ngi ci seetu bi, fekk maanaam garab gi jógewut fa mu nekkoon, waaye nag seetu bi itam maanaam am na lu ci ne loo xam ne garab la, xam nga. Mi ngoog. Xam nga moo tax sëñ bi maanaam Yàlla wut Yàlla ak zikr yu demoon noonu, loolu àdduna boppam la boo xam ne boo ko musul nii wala duggoo ci, maanaam bul neex nga wedde lu la neex. Xam nga mën ngaa toog fi ne jant sax amut, sëñ bi, gaa yi dañuy wax jant amu fi, ñun dafa aw bismillah jant amut, wala nga yor sa paaka, maanaam sa jeesi ne ku wax ne jant am na ma rendel, gaa yëpp ne jant amut, waaye ñëpp xam ne jant bi am na. Xam nga maanaam mbir yi noonu la demee nag. Mboolem gaa yi fi ne dañoo fase àdduna moom. Xam nga lii moom Sëñ Tuubaa wax na ne maanaam wa kasfuna asraarahu laysa yaliq, noonu mu waxee, maanaam ay mbir la yoo xam ne toog nii rek lekk ka naan ak nekk sa jàmm nii, loolu muy la nga xam ci dara. Man daaqa arafa wa man lam yaduq inxaraf, lakinahu bi gayri dawqin ma duri wa dawqu yugni fihi an muabbiri. Waaw. Kon Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani loolu la ci wax, wax ne mooy waruwaay wi la mën a yor ànd ak yow ba nga àgg ca àgguwaay góor Yàlla yi. Cheikh Ahmadou Rafaa itam mu mag ma loolu yi la ci wax, wax ne fi ne zikr moo mën a dox sa diggante ak seytaane, mooy sàmm sa xol ba seytaan du ci am yoon. Seytaane moom sëñ bi ku am fula la, te mi ngi toog di yër sa xol, di janloog li ci ne lépp. Léeg-léeg mu tëmbal ci ay mbiri boppam. Bu la gisee nga jëm ci yu baax fi ne du la tëmbal yem yi tëmbalee gaa yi, xam nga yeneen la lay tëmbale yoo xam ni maanaam day dëppoo yi nga bëgg. Fi ne waa ji bëgg lu baax nii ak kii mbir yu baax yi ci lay jaare, dañuy xut li suñu borom tudde xutuwaati seytaan, di la ñoddi, di la xëcc ba dugal la ci yeneen i mbir. Xam nga sëñ Tuubaa mu baax ma daa wax ne da ngeen moytoo gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, ku Yàlla réer nag seytaane wommat la. Maanaam li fekk yaa ngi ànd ak suñu borom moom seytaan du mën a agsi ci yow, waaye bis bu la Yàlla réer rek maanaam seytaane wommat la. Te la muy def mooy di la tëmbal ci ay tëmbalal ay xalaat ak i mbir yoo xam ni da ngay mujj jàpp ne mbir mi nii la demee, ba mujj nag mu sànq la nag. Xam nga dinaay wax lu bare bare ne tasawuf sëñ bi maanaam ku ci amut yoon wu wér te leer, amoo sëriñ bu wér itam boo àndal, li gën mooy nga nekk jullit simple rek, bañ a dugg ci mbir tasawuf. Ndax sëñ bi xam nga Sëñ Tuubaa li mu wax ne fa innahu yaxuudu fi bahri rada, fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada. Maanaam man nee na am mënning la moo xam ni tey boo ci tàbbee te andoo ceeg sëriñ boo xam ni bu ko mate la, nee na yow yaa ngi xuus ci géejug alkande. Loolu moom jamono ji daal leer na ñoom, dangay gis ñoo xam danay wóor na ñi moom sànku nañ bu yàgg sëñ bi, maanaam te ñoom jàpp nañ ne ay aarifuuna billahi lañ, maanaam jàpp nañ ne ñoom ci maarifa lu nañ wax, jàpp nañ nga xam ne dañ noo xeeb daal, yéen jàpp nañ yéen ci téere yi ngeen ne, te ñoom sànku nañ, wóor nañ ñi maanaam bu ñu dëpput moom ña ngi ci yoonu sawara, nga xam loolu doo ci am sikk sàkk. Te loolu mooy li Sëñ Tuubaa wax, maanaam tasawuf day ab àll la boo xam ne mën ning la moo xam ne mëh mëhi tasawuf la ko tuddee, bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa. Waaw, moo tax Cheikh Ahmad Rafaa'i al mu mag ma qaddasa allahu asraarahu wax na ne li la mën a sàmm nag, sàmm sa xol ba seytaane du la mën a womat. Xam nga seytaane sëñ bi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mi ma waxoon léegi wax na ne doom ji moo ko nettali, nee na am na jamono yoo xam dara dugg xëlwa, xam nga ay nekk ci biir àll ba nag, moom lañ daa génn dëkk bi dem ci àll ba di fa def xëlwa diir bu yàgg boo xam ne lekkut naanut di woor, dem nag ba sonn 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 benn bis. Nee na bi ne ba sonn ba nga xam ne daanaka daal faatoo des, mu jekkeek rek ndax mar wu mett ci digg àll bi, mu jekkeeki asamaan si tàmbalee xiin taw. Bi mu tawee mu taataan fexe ba naan, bi mu naanee nag ba toog di sant Yàlla, fekk na boobu wooroon na xam naa ba doog kooram, Jekk-jekk mu gis ak leer di tàmbali di leer, di leer, di leer ba leer naññi. Benn jëmm nag, genn kàddu génn ci leer gi ne ko: "Abdou Khadir nag, yow sama jaam bi nag, wax dëgg Yàlla nag, lii ma la jaral nag, li nga xam ne jaral naa la ko, jaralu ma ko kenn ci gaa yi. Gaa yépp ña ngi seen kër di nekk ci yeneen. Léegi nag, ginnaaw àgg nga fii nag ci man, fi ne sant naa la. Léegi nag bàyyil jaamu Yàlla yépp, teg ko fi Faayil kabir mu mag ma." Loolu la daa wax. Wax na ci yeneen lu bare bari, wax na itam leeru xol itam zikr moo ko mën a def. Waaw, waaw, bismillah. Waaw, waaw. Demal jël basang, lalal foofu basang. Ba tey Cheikh Abdourahim al Maghribi al Qanaayi moom daana wax lu am am solo, daana wax ne zikr mooy jur maanaam mbindeef yi ak nit ñi woyof ci sa xol, nga xam doo leen bàyyi xel. Daa am ñoo xam lu bari luñ bëgg a jëf ci lu baax, leen ko tey jëf mooy nit ñi ak nuñ koy gisee ak li gaa ñi wax ak yiñ lay jëwee ak yooyu. Loolu nag li ko mën a woyofal sa xol, nga xam doo faale kenn, nga xam ne Yàlla képp ngay wut ngërëmam, te moom lu dul Yàlla daanaka li ñuy wax wala yaxaafuuna lawmata laa'im, mooy ñi sufiyaan ngi tudde almalamatiya, nga xam ne moom amuñu kenn ku ñu bàyyi xel say wax yooyu. Wala takun li kalaami naasi multafitan, di Sëñ Tuubaa daa wax. Loolu la la ca mën a yóbbu mooy zikr. Loolu la Cheikh Abdourahim al Maghribi daa wax. Najmuddin Kubra, Najmuddin Kubra ci nit Yàlla yu mag yi la. Waxoon naa keroog ne mooy sëriñub Baha Walat, Bahawuddin Walat, dégg nga, moom mooy sëriñub, mooy baayub Jalaaluddin Rumi. Waaw, Jalaaluddin Rumi. Ba tey mooy moom taalibeem yëpp ay awliyaaw lañ, niñ koy waxee, moom taalibeem yëpp ay awliyaaw. Am na beneen taalibeem boo xam ne Baaxarsi, yaakaar naa la Baaxarsi moo tuubloo ki ñuy wax Baraka Xaan. Baraka Xaan moo njëkk a tuub ci Maxul yi ak Tataar yi. Najmuddin moom yi nag, Najmuddin Kubra daa wax ne maanaam tudd Yàlla moo mën a jur, dégg nga, maanaam melow suñ borom ak dëggu ak dëgg ak dëggal, dëgg dëgg li ko mën a jur ci sa xol, dégg nga, mooy tudd Yàlla. Maanaam tudd Yàlla moo la mën a yóbbu ci dëgg gu wér, gu wér, nga xam tey ay caaxaan doo ko amati. Waaw, doo ko tal sax nag, doo tal ay caaxaan. Dégg nga, maanaam melo suñ borom yooyu li ko mën a jëmbat, melo yi nga xam ne tey doomu aadama mën na ko am, mën na ci am dara, loolu li ko mën a jëmbat ci sa xol, loolu mooy tudd Yàlla. Mooy dindi mbooleem bëgg-bëgg yeeg bànneex yeeg yi nga xam ne moo mën a tee nit kee dox jëm ci Yàlla. Neen loolu tudd Yàlla moo ko mën a dindi. Ba tey Omar Suhrawardi, dégg nga, daana wax moom it ne zikr moo mën a dajalewaat sa xol. Xam nga xol day tasaaroo, xel mi mi ngi ci marché bi, lee ma nga ca la nga doon jaay te agut, lee ma nga ca kala amel bor, lee ma nga ca, dégg nga, maanaam reer bi noppeegut, lee ma nga ca, xam nga xel mi day tasaaroo. Léegi dajale ko muy menn xel nag, nga xam ne ci lenn lay ne, ci Yàlla rek lay ne, loolu zikr moo ko mën. Waaw, loolu la Omar Suhrawardi daa wax. Cheikh Muhyiddin Ibni Arabi itam mu mag ma dadaa wax ne moom maanaam moom wax na lu bare bare ci zikr, doon day waxam nag day aaje moom du leeral yu bare bare, waaye daa wax ne zikr, dégg nga, bokk na ci lim daa wax bokk mooy zikr mooy jur nafas, nafas li ñuy wax nafasu Rahman. Am na meneen maanaa yu bari yu mu koy waxee, waaye nafas maanaam leer daal, mën na ko fi de leer, man moo koy def ci sa xol ak say wax ak say jëf. Am na ñoo xam ne tey say baat bu ñu la wax rek mu jeexital ci yow. Waaw, xam nga Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mi ma waxoon, mën naa ko ci misaal, mu wax nañ ne dafa am diir bu yàgg moom danaa jàngale ci Bagdad, moom saa jàngale Mbooloo méppay ñëw. Waaw. Tey waxam daanaka jataay mën ne daanaka ñëpp dañuy jooye, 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 jooy. Waxam daa am jeexit. Daa am diir boo xam nag daa wéradi, nga xam ne génnut. Doom ji nag ñëw toog di def jat, di def waxtaan. Boo waxtaanee, dégg nga, gaa ñi nelaw, ñi kii, kenn déglu ko. Wax ji amul jeexit. Gaa yi daanaka ñii yaa ñëwit, bu ñaar ñëwee, boo léegi keneen ñii toog. Léegi nag benn bis nag, maanaam mu dem, mu ñëw nekk jataay bi, daanaka kenn déggul li muy wax. Bi baay bi génnee, Cheikh Abdou Khadir mu wax ñaari baat rek: "Ees xaalukum hada?" Maanaam jataay ñëpp yuuxu, ñi yuuxu. Xam nga lu xorom moom, maanaam lim la mooy yéen seen xaal bi lu ko indi. Fekk xam nga baat yi, maanaam jëmm yee bokkul, xol yee bokkul. Abdou Khadir, xam nga xol ba daal leer naññi. Waaw, nga xam ne maanaam baat bu mu la wax doon du mbirum Yàlla itam, nga xam ne mbirum àdduna itam, teewul day jeexital ci yow. Dégg nga leer googu nag, dégg nga nafas boobu nag, maanaam zikr moo koy def ci nit ki. Waaw. Loolu itam mel na ne mënoon nañoo wax ñeneen ñu gën a bari, sëñ bi, buñ nattoon waxtu yoo xam ba xam. Waaw. Mënoon nañu wax ku mel ne Cheikh Abul Hasan Saadili itam wax na lu am solo ci ne zikr mooy jur li ñuy wax tumaninatul qalb. Ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Waaw, waaw. Cheikh ngok. Loolu koy lu mel ne ku mel ne Imaamu Nawawi itam, nga xam ne moo sara, dégg nga, saxiixu imaam Muslim, yaakaar naa la sara, waaw. Imaamu Nawawi itam moom dara wax ne huwa baabullahi al azam al maftuuxu baynahu wa bayna abdihi. Maanaam zikr mooy buntub Yàlla bi gën a mag, suñu borom ubbil nu ko, nga xam ne moom boo bëggee dem ci Yàlla faw ci ngay jaar. Dégg nga, Ibnu Sab'in itam, dégg nga, daana wax itam ne zikr mooy ñaan gi gën a wér ci xeeti ñaan yi. Fi ne ñaan yeeg ak yi ngay def yépp, neen li ko gën a gaaw mooy ngay tudd Yàlla rek. Ndax loolu yonent bi ci wax moo wax ne suñu borom wax na ne boo ma dee fàtt, boo ma dee tudd, dégg nga, te ñaanoo itam sax, dinaa la jox lu ëpp solo li may jox ñiy ñaan. Ndax suñu borom xam na li nga bëgg lépp, te lépp la lay jox na nga ko bëggee wala lu ko gën a kawe. Moo tax Ibnu Sab'in daa wax ne mooy ñaan gi gën a gaaw, donte yow sëkkuwoo, mooy ñaan gi gën a gaaw. Ibnu Atala Sikandar itam wax na ci moom, yaakaar naa waxoon na ay waxam, wax na yeneen yu kii, moom nañu wax itam ñeneen ñu baree baree bari li ñu wax ci zikr, waaye xëy na loolu lépp du fi xaj. Kon mën nañoo taxaw foofu. Yaakaar naa bii di ñëw nag, insha allahu taala, moom, ndax zikr du jeex. Zikr moom mënoon nañ cee def tey fii ba déwén ci waxtu yi, buñ ci doon wax du jeex. Waaye dañ doon wax solo zikr ci Alxuraan ak sunna si yonent bi ak waxtu yi nga xam ne moom la, ndax waxtu yooyu moom lañ def waxtu awraad yi, xam nga, suba ak ngoon, yooyu yëpp Yàlla ci moom Alxuraan moo ko wax ci Alxuraan, yonent bi wax ko itam ci xadisam. Maanaam su fekkee yàgg na ma wax ne yi ñuy def nii, maanaam lu ci génn sunna si yonent bi amul. La ci wér boog, la wér la ñu koy def, amul lu ci génn sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon yooyu yaakaar naa boo seetee jataay yi wees xaw daa toftalawut nag, ndax dañuy gëj a def, waaye yëpp wax nañ ko. Bii di ñëw, insha allahu taala, dañ taxaw ci loo xam ne mënta ñàkk ci wàllu wérd, te mooy dama jàpp ne maanaam bokk na ci ëpp solo, nga xam ne duñ ko waxtaan lu bari, waaye lu ko mat di waxtaane la. Ñoo ngi ko doon wax ci fan yee, mooy gis yonente bi ci lu nelaw mu jox la wérd wi. Xam nga ñu bare bari leen dox seen diggante ak wérd mooy mënuñoo jàpp ne yonente bi tey nit mën na ko gis, dégg nga, ci ay nelaw. Nin toogee nii mu jox la wérd wi. Loolu am na ay lëntal yu bare bari yoo xam ni tax na loolu daal mënuñu ko jàpp. Ñoom mboolem yi ñuy wax ci tasawuf yu ci bari mën nañ ko jàpp. Dama am sama koo xam ne suñu mbokkum su salafi la, Yàlla def mu mas a ñëw fii nuy discuter yu bare bari ci yi ñuy def ci mbirum tasawuf yooyu, muy la ci bari ma leeral ko la ma ca xam. Nga xam ne moom njëlbeen gi yu bari da koy bañ, waaye nag mujj gi léeg rek mu nangu mbir yi, léeg rek mu xaw a kii yu bare bari yoo xam ne xam naa ne gën naa woyof ci moom na mu ko jàppoon. Waaye ci mujj gi li ma mujj wax mooy man yii yëpp daal xam naa ne man mën naa koo nangu, ba mu des nag gis yonente bi ci ay nelaw mu lay joxe mbir, loolu daal moom wax dëgg mënu ma ko jàpp. Moom daal nga xam ne ñoom foofu la ñu am jafe-jafe. Moo tax kon bala ñoo dugg ci wérdu faaw ñu taxaw ci boobu, donte benn jataay lay doon, ñu def ko ci gën a détaillé, ndax keroog am na lu ñu ci doon juñ ci yeneen bërëb, waaye booba daa xataay bi ak yooyu, fii mooy gën a yaatu, insha allahu taala.
Zikr itam kon mën na maa jeexal foofu ne wax ne zikr itam dafa am ay jeexit nag. Bu ne jël bi ñuy wax nag, jëlu murit léeg-léeg zikr moo ko jur nag léeg-léeg. Moom la ñu tuddee wajd ak tawaajud, dégg nga. Loolu nag li ko sabab, gàttal gi rek ngir ñu tënk, mooy maanaam ndab yi moo bokkut. Sëñ Tuubaa mu baax ma daa wax ne bu ma kenn xarab, kuy xarab na xarab, dégg nga, lawbe bi yett ndab yi. Xam nga ruux yi moo ki ndab ñoo xaw a nuroo. Am na ñoo xam ne seen ruux mën naa dékku. Xam nga leer gu zikr day akke ci ruuxuk nit ki. Leer googu nag dafa am ruux yoo xam ne mën nañ cee dékku lu bare bare, am ñoo xam ne mënuñ cee dékku lu bare. Xam nga li suñu Borom wax ci Alxuraan: anzala min as-samaa'i maan fa saala tawdiyatum bi qadriha. Maanaam bu asamaan si doon taw ndox, xur wu ne nam toll rek noonu lay duyee. Am na xur yoo xam ne xur su tuut la, xam nga, bu amee ñaari toqi ndox rek fees del. Am ñoo xam ne tey mën nañoo am 100 mètre cube te du tax ñu fees. Am ñoo xam ne dëkk bépp ñu leen ko duyaloon ci ndox yi du tax ñu fees, xam nga. Noonu la defee. Daa am ñoo xam ne mënuñu dékku dara, xam nga, luñ dékku lu tuuti tuuti, maanaam jeexit ji feeñ ci seen jëmm, maanaam seen jëmm du ko attan, nga gis ñu yëngu. Yëngu boobu nag moom lañ tuddee wajdu. Wajdu nag am na ñoo xam dañ koy taataan, nga xam dañ koy yàkkawli ko ak di ko bëgg mu ñëw. Loolu nag ëpp, loolu moom sikk la, xam nga, jafe-jafe la itam. Loolu shahwa xafiya la, moom du lu ñuy taataan, du looy gàttandu, du looy gunge itam. Waaw, te lu loo maanaam loolu itam loo ca mën a maanaam njël loolu ak doy di la, xam nga, ak doy di la moom, ak doy di la. Maanaam li am solo mooy kilifa yu mag yi, xam nga mag ñi dañ daa wax ne maanaam mbër muy daanu du ub làmb mukk. Kooku maanaam mbër mu ndaw la, xam nga, mbër mu ndaw doo daanu, xam nga, mbër du daanu dëgg-dëgg, mbër dëgg-dëgg muy ub làmb, xam nga, du daanu. Waaw, boo dee dem léeg-léeg nga daanu, xam nga, yow doo ub làmb ji. Maanaam mbër mu ndaw mooy daanu léeg-léeg, waaye mbër mu mag du daanu. Moo tax ab jël loolu tawaajut mën naa xew ci biir nit ki, dégg nga, ruuxam, dégg nga, ubale adduna sépp ci ay yuux ak ub jël, te kenn du ko xam ci ñi mu bokkal jotaay. Donte nag xol yi danañ ko yëg, maanaam jotaayam bu ñu fa amee ku am wajd, xol yépp da leen di maas. Loolu itam mënoon nañ ci wax lu bare bari, waaye xam naa ne lu ci bari wax nañ ko ba tey. Moom la ku mel ne Cheikh Abou Madian Xaws waxoon ci baytam yu am solo, wax ne: wa qul lilladi yanha an il wajdi ahlahu ida lam taduq maana sharabi lhawa daana ida ihtazat al arwaaxu shawqan ila alliqa naam tarqusi al asbaaxu yaa jahil al maana. Am beneen riwaaya boo xam ne tamayalat al asbaaxu yaa jahil al maana. Dégg nga, maanaam ruux gi bu fàttali ko Yàlla rek faw mu yëngu. Bu yëngoo nag, noonu ma ko waxee, lépp mën naa yem ci biiram, mën naa dem nag ba feeñ ci cër yi. Loolu moom léeg-léeg zikr ba tey mooy jur loolu. Mi ngoog. Kon yaakaar naa mën nañu taxaw foofu. Bu ko defee nag, bu fekkee ne am na laaj ñu mottale ko, insha Allahu taala. Sëñ Seexuna, noo ngi leen di siyaar bu baax, noo ngi siyaar bu baax. Alhamdulilah. Bismillah, bismillah. Waaw, ak way dencante yi, loolu de xanaa def nañ jotaay bu gudd gudd. Loolu ab darsa lay laaj, loolu ab darsa lay laaj. Léegi loolu ab darsa lay laaj. Moom la ci ëpp solo mooy jigéen gi moom am na ay xaq, am na ay xuquuq, li ñuy wax ay xuquuq, am na ay waajibaat itam. Góor gi noonu, kenn ku ne dafa am loo xam ne moo la war, maanaam ay warteef la, am loo xam ne nag ay xaq la yoo xam ne da nga ko amel sa morom. Bu dee soxna si, la ci jiitu mooy la ci jiitu, te mën nañ ne moo tënk mboolem xuquuq yépp rek, ndax xaq yi ñu bari dañ koy détaillé, waaye mën nañ ko delloo ci benn xaq daanaka, mooy topp borom këram. Topp borom këram, topp nag dafa am ay détails nag, détails yooyu mooy yeneen xuquuq yi. Topp borom këram, loolu moom mooy xaqi borom këram ci moom. Di feeg mi ngi koy topp, borom këram bi moo ko da ko war a yor, li ko war ci moom lépp da ko war def. Bu demee ba toppatu ko fi ne borom kër bi, maanaam lislaam tegatu ko yim ko tegoon. Fa in ataanakum, li suñu borom wax, maanaam fa in ataanakum mooy bu fekkee ne dem nañ ñu ngi leen di topp, fala tabgu alayhinna ni ko sabilan, ni ko suñu borom waxee. Maanaam buñ nee ba maanaam toppatuñ seen borom kër, loolu ba borom kër bi maanaam dara waratul leen ci ñoom, dégg nga.
Bu dee jigéen gi nag moom, xaq yi ko borom këram amel, moom it mënees na ko tënk ci dëkkal ko ak dëkkoo ko, dégg nga, maanaam nafaqa bi muy du ko dundal ak dëkkal ko ak di ko woddu, maanaam dëkkoo ko ak dëkkal ko. Loolu mooy gàttal gi nga xam ne mooy yor ko ci dépense am, maanaam dépense bi, mboolem li nga xam ne moom la aajowoo ci wàllu dépense ak yi muy soxlawoo ci lekk ak naan ak koddaay, loolu borom kër bi la war, dégg nga. Wutal ko bërëb bu mën a dëkk itam, boo xam dafay nekk te du maanaam soxlaal keneen dara, du jote keneen dara, loolu it ba tey ci ay xàqam la, dégg nga. Léegi yooyu ba tey nag amaan na détails yu bare bare yoo xam ni yaakaar naa def nañ ci jataay boo xam ni mat na 2 waxtu, yaakaar naa mu ngi ci jumtukaay yi. Boo liggéeyee xëy na bu ko matee nu gën cee taxaw. Mi ngoog. Am na xaq yoo xam ne dañ ko bokk, am ñetti xaq la: xaq yoo xam ne borom kër gi moom la ko jigéen gi amel, am yoo xam ne jigéen gi moo ko amel, moom la ko borom kër bi amel, am yoo xam ne ñoo ko bokk ñoom ñaar. Yooyu nag la jëpp solo moom it mooy dund dundin wu tegu ci njekk ak teraanga, kenn ku ne, dégg nga, di jëflanteeg sa morom jëflante bu rafet te di suturaal sa morom ak yéen demee. Loolu moom it moo dajale mboolem xuquuq yi nga xam ne mustaraka la. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Bismillah. Ña koy teewe ab lim la, waaw. Waaw. Lim diwaan ba, maanaam ña koy teewee. Ndax matoon nañ lim boobu. Xam nga diwaan moom, sëñ bi, maanaam lu mat a xam la. Maanaam mbirum diwaan ci moom, maanaam daa mat a, daa xam nga diwaan su fenk yi dañ koy wax. Waaye ci misaal la ngay njëkk a xam mooy fi ne am na ñu ne benn diwaan la, waaye am na ñu ne du ay diwaan yu bare bare la. Xam nga loolu foofu la tàmbalee. Am na ñoo xam ne ku mel ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi yoo xam ne maanaam diwaan du benn diwaan, ay diwaan yu bare bare la. Fi ne tabaqaati awliya yi, kenn ku nekk seenub diwaan. Awliya yi xam nga ay tabaqaat lañ. Am na ñoo xam ne tey, xam nga bu dee niñ koy waxee, nga xam day am ku ñuy wax al qutbul xaws. Qutbul xaws mooy ki gën a kawe moom ci ak mbaax ci wàllu ci wilaaya, nga xam ne mooy kilifa ak awliya yëpp. Waaye am na ay aqtaab, xam nga yeneen aqtaab yoo xam duñ agguñ ci qutbul xaws, waaye ay aqtaab lañ. Ci biir qutbul xaws itam ginnaawam am na ñoo al imaamaan yi. Imaamaan yi itam duñ kenn du ñaar fi ne, ay imaamaan yu bari, ay imaam yu bari lañ. Bu dee bu seen ginnaaw it ña ca toppaat mooy awtaat yi, nga xam ne ñeent lañ yoo xam ne ñoom lañ ci groupe boobu. Waaye groupe bu ne fi ne tey ak seen groupe bu bopp. Xaw ma li ma wax leer na am déet. Man awliya yi ay tabaxaat lañ. Awtaat yi ak abdaal yi ak maanaam mu, dégg nga, afraad yi. Fi ne am na ñu tuddee al fardul jaami, xam nga dañ ko al fard. Afraad yi ñoom fi ne tey bokkuñ ci awliya yi nga xam ne kenn leen yilif, ñoom kenn yilifu leen, seen yoonu bopp lañ ne, seen mbiri bopp lañ bopp. Gaa yi xam nañu leen dara sax nag, mënuñu leen a contrôler, kenn du leen jox ndigal. Te yooyu moom la ñu tuddee afraad yi. Léegi nag ki gën a mat mooy ki nga xam ne daa boole xutbaaniya ak xawsiya ak fardiya, fardi nga xam ne al fardul jaami. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci biir catégorie yooyu day am catégorie boo xam ni tey ña ca bokk daa am fu ñu daje. Catégorie bee ña ca bokk am fu ñu daje. Xam nga ay catégorie lañ, kenn ku ne. Moo tax am ñu wax ne ay dawaawin yu bari la, gox bu ne ak seen diwaanu bopp. Xam nga bu dee Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci Ibris moo net li diwaan boo xam ne mooy ba nekk Makka. Gaa ñëpp tëral jàpp ne loolu rek mooy diwaan boobu, fekk diwaan boobu benn mën naa nekk benn rek ci diwaan yi, xam nga. Moo tax munu bul ko jéem a tënk ci ab lim naa nangam ñoo koy teewee. Moom diwaan ba mu fekkee Abdoul Aziz Dabakh, xam nga ci Ibris moom wax na la diwaan ba na ko fekk, nga xam ne ña fa nekk ka koy jiite yaakaar na ab maliki lay doon, nangam nangam, wax protocole yaag ña koy fekkek. Waaye loolu maanaam benn diwaan la rek, xëy na du yeneen dawaawin yi, xam nga. Maanaam ñeneen foofu fépp bu am na ñu leen féete kaw ci ay awliya ñoo xam ni ñii xamuñu sax ne ñooñu am na ñoom déet. Xam nga Yàlla sëñ bi nguuram gi daa yaatu tam mbiram yaatu, xam nga. Moo tax loolu moom boo bëggee tënk wala boo nga dem ci diwaan, Yàlla man la ubbi, maanaam man ngaa dem ci diwaan fekkoo fa diw sangam, nga ne ah gaa yi nekkuñ ci diwaan bi.
Yow maanaam ne, xam nga loolu ci misaal àdduna si fi ne, dëkk bi xam nga am nañ li ñuy wax commune rurale, nga xam ne tey conseil, nu ñuy waxati, mairie bi, xam nga day am ay conseil bopp. Waaye boo demoon Touba, xam nga seen mairie bopp la ñu yor, xam nga am seeni conseil. Tey boo demoon ci conseil mairie bi, da nga fekkoo fa sëñ Cheikh Sour, da nga ah Cheikh bokkut ci conseil yi dëkk, fekk moom mën na mutu mairie bi Touba la bokk, xam nga mu wala bu beneen bërëb, seetlu nga ne bu ko maanaam mbir yi noonu la xaw a demee. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Moo tax bul tënk gaa yi Sëñ Tuubaa yaroon nag, ñoom moom weesu nañ gaa yi yëpp, ñoom moom ñu mat sëkk lañ ci wet yëpp. Waaw, ñoom dañu àgg ca dëgg-dëgg àgg waaye ndax ka leen yaroon tërbiye leen, kooku mooy sangub góor Yàlla yi, dégg nga, mooy centralu courant beeg mbir yi, nga xam ne mooy tëbb gaa ñëpp. Kooku ku jële ci moom kenn du la ëpp, mooy ëpp doole ñëpp. Xam nga moo tax sëñ Moussa, sëñ Mbay Jaxate mbaax mu ne ko murit yi nga àndal ñoo raw sëriñ sa woon, te sëriñ sa woon ay góor lañ sëñ bi de, te yor seen diwaan ak lépp, waaye gaa ñi ñoom it seen diwaan yi bopp lañ yor. Moo tax yooyu daal doo ko tënk ci wenn melo. Fi ne sufiyanke tasawuf moom sëñ bi, kenn ku ne ak sa doxu bopp, kenn ku ne ak sa tajrib bopp, kenn ku ne la nga gis ak la nga xam képp da nga jàpp ne loolu rek mooy yoon wi. Boo gisee wax ji wuute loolu la fi ne. Fi ne boo gisee jëmmi tasawuf sax niñ ko xamle, sëñ bi wax na ne junni xamle yu bokkut la, ndax kenn ku ne la ngay dund rek loolu ngay xamle. Moo tax tënk ko ci wenn melo ak wenn doxin moom, loolu gis naa mën na nekk njuumte. Cheikh Abdou Aziz Dabakh nag ci Ibris boo ko yëree moom moo nett li yi nga wax ne diwaan boobu ak yooyu yëpp mi ngi ci Ibris moom. Waaw, ba cam ñu ko daje fa Makka ak nangam, mu wax protocole yi ña fa ne kii ab maliki lay doon, ki ko jiite yaakaar naa noonu la wax, wala bokk bu yonte bi ñëwee xaw ma nangam ko fay wutu. Léegi ak koo xam ne ab saafi lay doon, ngir yi kenn ku ne am nga fa kenn. Loolu xam nga ab diwaan la boo xam ne ay protocole la yoo xam ne xëy na foofu moom, waaye ku mel ne Muhyiddin Arabi wax na du benn diwaan, ay diwaan yu bari la. Waaw, gox bu ne mën nañu am ak tabaqa bu ne rek catégorie yi, ay catégorie lañ ñoom awliya yi. Léegi nag ñi nga bokkal seen génération ak catégorie moom, yéen ñooñu rek ngay xamanteel. Man ngaa bañ a gis diw fekk kooka maanaam xam nga daañu nettali lu am solo, maa ngi guddal sax, loo xam ne dañoo xam ne ci jamono Sëñ Tuubaa daa am kenn ci mag ñi koo xam ni ab taalibeem daa faatu. Te mag ñi dañ daa def bu seen taalibe faatoo faw ñu jéem a xam ci moom dara, ba xam mucc na ak fu mu nekk ak yooyu. Waaw, mag ñi sëñ bi maanaam góor lañ de. Xam nga boo gisee nit Yàlla yépp fi ne dañoo maase ci ne barsaxu bi nga xam ne tey fa la ruux yi dem buñ faatoo, barsax boobu kenn mënu caa xam dara. Cheikh Mouhidine nag ñoo ñëpp loolu la ñuy wax, dañoo xam ne kenn mënu faa xam dara. Barsax bañ mën a xam mooy bi nga xam ne njëkk ñu ñëw àdduna, barsax fa ruux yooyu daje, foofu moom lañ mën a xam dara. Moo tax ñu xam lu baree bare lu ñëwagut ci àdduna bi. Waaye fee nga xam ne fa la gaa yi dugg moom, foofu kenn xamu fa dara, kenn mënu faa dugg daal. Ne nit nag mën na faa ne ñëw feeñu la, waaye nga dugg fa loolu moo leen jafe. Ñoom nag mën nañoo dugg feneen ci yeneen awalim ci malakut, xam nga loolu moom seen ruux dañuy wax tarawaxun dañ koy def. Waaye sëñ bi xam nga amattani xatta daxaltul barzaxa, te loolu xam nga yëmut ci moom fi ne ni ma seetloo, ndax lii may nettali nii xam nga day wax ne mag ñi maanaam ki ab taalibeem daa faatu, mu toog diir bu yàgg mënta xam ci mbiram dara, ci ni ma dégg ñu ko daa nettali. Nee na bi mu jàmbat ko sëñ bi, sëñ bi ne ko da ngay dem ci diw sàngam nga wax ko diw sàngam moom nekkati ab taalibeem la te ma ngi ca tool ya. Mu xëy suba ci tool ya fekk ko ne ko yow de moom sëñ bi ne ko diw sàngam mi faatu, mu ne ko bu ma yàggal man dama nekk ci dooñ, dama sama mbay mi la. Ne ko kooku foofu nekk maanaam dala suut, moo tax mënoo xam ci moom dara. Ne ko bu ma xam nga te yow yaa ngi nekk ci toolum sëñ, xam nga yow moom te sëñ bi lay bayal de, sëñ bi xam nga lu xorom la, maanaam moo loolu day gën a firndeel ne sëñ Tuubaa yoon yi moom mooy aw yoonam la, moo yore mbir yi daal. Xam nga daana wax ne, daana wax na ne daana wax sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ne leen ku ñëw ci yéen neen ko wulli ba mu nooy, ngeen raxas ndabam ba mu set. Ne ko nag duy ci sama loxo la ne, duy ci sama loxo la ne. Nga xam ne moom mbirum defar ak tëbb imdaad, loolu ci loxol sëñ Tuubaa la ne. Loolu lay tekki daal, ndax sëñ bi xam nga ki nga koy liggéeyal te fekk moom nee na ko moom xam na fa waaja ne te sëñ bi xam nga ko. Moo tax loolu mbir yooyu noonu la xaw a demee. Waaw. Ñàkk julli. Ah, ñàkk julli kay moom sëñ bi dara gënu ko rëy moom, ndax gannaaw maanaam dee xaj na ci ak rey la. Qatalahu dul amri, xam nga loolu sëñ bee ko wax, loolu kay dara gënu ko rëy moom, loolu dara gënu ko rëy.
Ndax yonente bi misaal na ko ci ak kéefar, xam nga. Waaye nag lenn am na, yow it fi ne fexeel bay julli rek, ndax fi ne mën nga gis jàpp ne waa ji julliwut, fekk moom ma ngay julli, xam nga, te xamoo ko. Xam nga loolu lépp day am. Mooy li ñuy wax sufiyanke moom sëñ beneen adduna la boo xam ne, xam nga Cheikh Ahmadou Badawi day nettali Ahmadou Badawi mu mag ma ca Égypte, daa dëkkoon ak benn borom xam bu mag bu ñuy wax nu mu tuddati waay, Ibnu Daqiq al Iid. Ibnu Daqiq al Iid moom mujj gi sax ab ku kii la. Ibnu Daqiq dalaa critiqué Cheikh Abul Ahmad Badawi lu bare bari. Benn bis mu ne ko Ibnu Daqiq, xam nga Daqiq ak wal lay teg, mu ne ko sa wal gi dinaa ko tuur, boo ma moytuwut sama wal gi dinaa ko tuur. Léegi nag benn bis mu di ko dinga nag ne ko nag léegi yow julli jot na, gisuma ne julli woo nangam nangam rek, mu weq ko. Ba mu ko weq ko, mu dem ci beneen adduna nag, te Inde la dem. Maanaam ñi nit ñi ñi muy jàkkaar li ñuy wax mënu cee xam dara. Mu jaaxle jaaxle sëñ bi, maanaam mënta wax ak ñoom ndax déggul li ñuy wax, ñi am déggul li ñuy wax. Muy laaj bu mujj nee na mu dégg ak nodd. Bi mu déggee ak nodd nag ne ginnaaw ñooñu ay julli lañ, naa dem ci ñoom. Bi mu ñëwee ci jàkka ji, fekk Ahmadul Badawi ba tey bare di jiite ci jàkka ji. Nee na mu kii ko ne mu weqaat ko, mu delluwaat Égypte. Loolu noonu lañ koy nettalee. Yooyu nag moom noonu la demee, te nun jàpp nañ ne wér na itam, ndax Yàlla sëñ bi kattanam yëmut fenn, xam nga. Waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy yow fexeel ba julli, koo gis julli wut itam, maanaam boo ko mënee labiré nga labiré ko, waaye bul jéem a nekk, dégg nga, maanaam lijjanti ñëpp, yow lijjanti sa bopp rek. Dégg nga, koo nekkul kilifaam, xam nga, bu ko boo nekkee, boo yore sa doom nag wala sa kilifa wala koo xam ne yaa ko yële wala nga mën koo kii, moom sañ ngaa taxaw ci bu ko defut nga jàppanteeg moom. Waaye magum jëm moo gis muy dem, xamoo ba xam moom ma ngay julli wala julliwut, dégg nga, xanaa nga labiré ko. Waaye ndax fe ne bari na ñoo xam ne jàpp nga ne duñ julli te fekk ñoo la dàq julli fuuf. Loolu day am, xam nga, loolu dama ci xam ay gaay yi, moo tax may labiré noonu rek. Mi ngoog sëñ, bismillah, bu kii nu mottale boobu. Ah waaw, waxal bayit bi ba mu àgg, sëñ bi. Waaw. Atma mi nga ko wax nga dëgg. Waaw, maanaam bayit yooyu daa mel ne sëñ bi da ci leeral maanaam aw doxinam ak ay jaar-jaaram, te mooy ba fi sëñ Maamor Anta Sali jógee, muy ay sësin, ay déet sësin bokk wala assasine boobee la aju woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom am na ci fu mu ko gën a leer la ci majmuwa bi, boo xam da wax ne suñu borom ci moom moo def ci ilham ko mu ngir mu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu la tàmbalee aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi nag dëgg dëgg liggéeyal yonente bi nga xam ne moom da ko doon waaj daanaka diir ba bépp ak waaj la, mooy bi mu assasine ba ay sasin. Ay sasin xam nga mooy bi muy dem ci géej gi, bi mu waaj dem ci géej gi bokk at ya ko jiitu, ndax jay sasin xam nga la dem ci géej gi mooy 1300, dégg nga, 13 mooy jay sasin. Ay sasin nag mooy 1311. Bayit yi boo seetee loolu lay wax rek, liggéey bi ak fa mu ko tàmbaleeg ak bi mu ko jeexaleeg njëkk mu koy tàmbale nag ca jay sasin 1313, moom booba mi ngi ko doon waaj. Wa qalbuhu admaraha min asasi, maanaam xolam moom mi ngi ci woon yéene ma amoon na, yéene ji amoon na ko ca assasine, mooy ca 1301 ba fi Mamadou Anta Sali jógee ca déwén sa rek, boobu la ko tàmbali am yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mi ngi ko feeñal nag ak jëfe liggéey bi nag, ak bi muy tàmbali dëgg-dëgg nag mooy bi muy dem ci géej gi, boobu la tàmbalee, boobu la jàpp ne boobu la liggéey bi tàmbali. Liggéey bi itam boo gisee 10 at la wax ne moom la, mooy bi mu demee ci géej gi ba dem gànnaar, 3 ati gànnaar yi moo ko mottali. Foofee nag la liggéey ba mate dëgg-dëgg, la ci des lépp nag ak pay la. Noonu la sëñ bi xaw a tënke xasida gi. Wax nga dëgg, xasida gudd la, xëy na loolu laa ci mën a tënk. Mi ngoog, kon mënees nañu def ñaan ba beneen yoon bu soobee Yàlla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد غير المغضوب عليهم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم له ما في السماوات والأرض افتح لنا كل باب كنت فاتحا كملا كل ما ننحو Allahumma la tada lana damban illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maradan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana, wa salliyan ala nabi waqdi bihi xaajata kulli muslim. Xubbin yaa xay yaa xay yaa qayyum yaa badiica alsamawati wal ard yaa dal jalaali wal ikraam yaa man laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Sallallahu alayhi wa sallam. Barke Sëñ Bamba. Alhamdulillah.
لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. أولئك القوم لا يشقى جليسهم.